Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen seet, leen jox seen yéeguwaay. Gis ngeen ki ci nataal bi nii, kooku dañ ko àbba style yére. Jigéen ñi nag laa bugg ñu déglu ma bu baax a baax a baax. Na jigéen dafa yaatu. Sa moromi jigéen bu la àbbee rek, seede la, sa moromi jigéen bu la àbbee rek, yow am na ñoo xam ne xalaatuñ ci dara. Am na ñoo xam ne nag seen xel yi dañ soxor. Ki jigéen bi moroom jigéen na ma ko ñëw àbba style, ne ko abal ma, dama ñaw sa style bi. Ndekete dafa ut num ko liggéeyee. Kii tam xalaatu loolu, mu ngi gëm Yàlla rek ne daf ma abal rek, dama ko war a abal. Mu abal ko ko, mu ñëw delloo si ko yére bi, mu gàddu noonu rek sol. Waaw, mu ko solee, ngeen ni yaramam bi mel yëpp, yaramam bi yëpp dafa yàqu, ay gaañu gaañu, ay puta puta. Waaw, mu ngi feebar ba tey jógut. Waa nag ne li ñu bàyyi wante xel, ne li ñu bàyyi wante xel, lii du jàmma de. Yow nit ki def la dara guddi, def la dara bëccëg, abal ma style, mu abal la ngir Yàlla, nga soxor ci moom, añaan ci moom rek, def ko jëf ju bon ji. Ragarloo Yàlla, ragarloo yonente bi, xelaatuloo àllaxira, nga def ko nii. Tabaski ji di jublu si nag, style ñaw yi, bàyyi leen si xel, bàyyi leen si xel de. Doomu aadama dafa soxor de. Waaw, ngeen seet ñi ngeen di abalante nag, seet leen ñi ngeen di abalante seen yére yi ngeen di sol. Waaw.